Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen topp ngeen di topp seen bi saa su nekk. Comme ni ñu leen koy waxee toujours, fekkee gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Ñëw nag si vidéo bu am solo, waaye nag tey dañuy ñëw si ki nga xam ne nag moo di Amadou Ba. Nekk nag ay mbir yu doy waar yoo xam ne jamono bi mu ngi am si élection législative yi ñu jëm. Comme ni ngeen ko gisee ni ki démb, am na ay information yu doon génn yu wax que ne nag ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias, Conseil constitutionnel ñoo rejeté li nga xam ne nag moo def candidature am, du mën a bokk si élection yi nga xam ne nag si lañ jëm ngir nekk député. Waaye ki nga xam ne moo di Macky Sall, Amadou Ba ak ñu mel ni ñoom ñëpp nag dañoo daw làqu nekk candidat si législative yi ngir nekk député, ngir rek bëgg am sécurité, nga xam ne buñ leen bëggee jàpp si xaalis bi nga xam ne nag sàcc nañ ko, duñ leen mën a jàpp. Loolu nag dinañ si ñëw tey ak ay révélation yu am solo, waaye ay jàngat yi nga xam ne nag des na ko amat si vidéo bi.
Même Amadou Ba, listam bi dafa am incohérence yu bëri. Ay cadre, profession cadre, ay chef religieux, ay profession. Lu ma dugg ci fond bi, mais ñoom yu bëri bëri bëri, seen liste yu bëri dafa am incohérence. C'est que recours bu ñu def, Barthélémy Dias la visé. Ñoom seen biir jubóowuñu. Ñoom Barth la ñuy visé, visé wuñu Ousmane Sonko, mais dañu xam ne bu ñu tëbee direct ci Barth, xeex lay indi ci ñoom. Ñoom seen bopp ñu ngi lekkante ko may jën te gisaguñu dara sax. Li may dëgg la de, xaaral tuuti rek, affaire yi pënd bi wuri, gaayam gën a wuri. Booy ñii duñ am na ñu dul campagne, jaa ñu jéem a wax ay am ay Macky Sall, mais Amadou Ba bu ñu jógee ci moom du campagne de. Man nguur gi laa xamul lan la def ba arrêté wul Amadou Ba, jàpp ñu ko, tëj ko ràpp ci kaso bi. Saa kii li mu dóor moo gën a garaaw li Macky Sall dóor Sénégalais. Ah, ay ArcelorMittal, ay litige yu garaaw. Amadou Ba moom, bés bu ñu ko nee ràpp moom du moo tax bakkanam la ci teg de, foog mu nekk député pour immunité, te loolu dañ koy yëkkati. Non, gars yi dañu yàqoon Sénégal booy, barki Yàlla. Gis nga 5 yeeg 10 yeeg 40 yi milliards yi ñuy économiser noonu, mën na dem ci ay 2000 milliards, 3000 milliards booy, tellement que ñii gars yi dañ non ñii waruñu am sax benn député, barki Yàlla.
Doon wax dëgg Yàlla, yéen damaa yaakaar ne da ngeen a jàpp ne Sénégalais ay Congolais lañu wala ay Japonais. Réew mi ñii njob yi ñu fi def, scandale yi ñu fi def yëpp, ñun bëgg ñoo tuddal ay Macky Sall ak ay kërën kërën. Ñooñu Sénégalais goqi nañ leen, bale leen il y a de cela 6 mois. Chaque jour lañ leen taxawoon ñu bale leen, chaque jour ñuy gës lu gën a pire, loo xam ne jàpp ñoon ne sax ñii mën nañ faa egg. Yéen ngeen ne ñooñu war nañoo mën a duggaat ci xolu Sénégalais yi. Mais nag yéen doon nag wax dëgg Yàlla, ban monde ngeen nekk fii? Sénégal yi dañoo yeewu ba xeex seen réew, taxaw défendre seen réew, jële ko ci ay tappale, bëgg ko teg ci yoonu jub yi. Ñooñu noonu, il y a de cela 6 mois yàggugul, lañ doon njort ne moom lañ def ci réew mi. Chaque jour ñu gis ne ñii lañ doon def moo gën a pire 10 000 fois. Ngeen nañu ñooñu war nañoo mën a ay l'absent le plus présent. Donc kan ngeen di nax? Dafa mel na yéen seen bopp ngeen di nax. Sëgg leen ci làmb ji. Góob ma ne sax ñii danañ bëgg dem élection, mais far force danañ bëre. Comme li leen El Malick wax rek, defuñ benn recours, na ñëpp sëgg. Waaw, sëgg bëre boobu ngeen di bañ. Bu soobee Yàlla, le 17 yàggatul. Yàlla nañ Yàlla may fan nu gudd ak wér-gu-yaram. Waaw, lépp dina leer nañ, coow li daal di jeex tàkk, ñu tàmbalee tabax suñu réew.
Waaye ñii ñoo la gën a xam ne Macky Sall bu nekkee fii di xëccoo tëdd liste député, Macky Sall soxlawul nekk député. Macky Sall xam na bu baax li koy xaar, xam na ne ay poursuite ñoo koy xaar. Yow boo xoolee liste Benno Bokk Yaakaar sax laa la wax ne da ngay gis ne maanaam ñi rapport épinglé, ñi am problème ak Sénégalais yi wala ñi war a am problème ak justice rek ñoo fa rangé wu, pas les vrais militants de Benno. Nañu waxante dëgg. Donc tey jii nii on comprend leur jeu. Leur jeu, c'est tout à fait bloqué liggéeyu gars yi wala boog am immunité, ñaar yooyu kese la. Mais tey jii nii Sénégalais, ils sont très vigilants. Sénégalais dañoo fal Diomaye ci 54 %. Gis nga élection député yi nii day gën a leeral mbir yi, parce que tey jii nii ñi daan wax fii ne Macky Sall moo tere Karim Wade nekk président wala boog moo ko teree nekk candidat, tey jii buñ gisee par exemple Karim Wade ak Macky Sall toppante, benn jigéen nekk seen diggante, man parfois man daf non, ça me fait rire quoi.
Mais par après yow foofu da ngay jàngat ne c'est les hommes du système, ñoom ñoo, maanaam c'est-à-dire ñoom ñoo rangé wu waat. Les Sénégalais yi, ils sont, non attends, Sénégalais yi ñoom sont très vigilants. Te ñoom li ñuy def nii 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 leen di gën a rabaisser, mais dóor yi day gën a metti te kenn du ma vaar. Weeteen si le 17 incha Allah, Yàlla na Yàlla may fekkee ak tal. Ñii dañoo yaakaar ne ñoo gën a xam Sénégalais yi wala moom ñoo gën a muus Sénégalais. Sénégalais mën nga kaa jël rey ko reyaat ko wala nax ko naxaat ko wala duma ko dumawaat ko. Non, Sénégalais kenn du ko toroxal. Saa yi ñii ni seen bopp la ñuy toroxal. Instant fu mu toll nii masque yi dafa daanu daanuwaat. Masque yi, seen masque yi dañoo gëmm sax, c'est-à-dire instant fu mu nekkatuñu fii sax pour l'intérêt du Sénégal, mais fu mu toll nii ñoom seen, maanaam seen peau la ñu nekk di jéem a sauver seen peau. Bu ñu demee Macky Sall nekk ci ay liste député, am na ci droit comme ni ko ñenn ñi waxee, mais Macky Sall soxlawul nekk député. Fu mu toll nii seen peau la ñuy jéem a sauver, mais Sénégalais yi sont là, majorité moom xalaatuñ ko sax masala à l'Assemblée.
Ndax moom daal lenn moom ku ko xam lenn ku woteel Macky Sall moom doo nit, doo gor, doo sénégalais, te doo xalaat, te doo rus, te bëggoo Sénégal, te bëggoo lu baax, te bañoo ku bon, te bañoo lu bon. Waaw, ñett ñii wala ñeent ñii rek ñoo ànd ak Macky Sall. Ki sàcc ay millions wala mu sàcc ay milliards, mu leer ko ne bu ko yoon jàppee dañ nangu alal ji tëj ko ca kaso ba, kooku moom day ànd ak Macky Sall parce que ñoo bokk li ñu doon def. Waaw, kooku moom dañ koy tëj ci kaso bi, maanaam dañuy nangu li mu am, tëj ko ci kaso bi, nangu xaalisam. Kooku faaw mu contre Ousmane Sonko ak ñi fi nekk, ndax moom Macky Sall ñoo bokk. Waaw, nga xam ne kooku moom loolu la. Ak ki nga xam ne loxoom dafa taq deret, nga xam ne moom bokk na ci ñi rey, bu ëllëgee bu ñu amee majorité moom kenn mënu ko dee dem ci kaso bi. Waaw, ak ki nga xam ne moom sàccul xaalis waaye ab dungurukat la, day dem ci ñi sàcc xaalis bi di leen dunguru, di leen waxal, di leen soowal, wan leen ne maa ngi leen di waxal, moo xam ci télé yi la, plateau yi, wala ci réseaux sociaux yi la. Maanaam daal moom ki sàcc xaalis bi nekk am yambaram, nekk ab jaamam, di ko toroxlu, di ko saagaal, di ko waxal lu bon ngir mu may ko ci xaalis bi. Kooku it ci la, mooy ñi nga xam ne ñoom ñooy ànd ak Macky Sall. Ki nga xam ne nag moo ci gën a yambare, gën cee ñàkk solo, di xaj moom, mooy ki nga xam ne lekkul dara waaye bëgg lu bon rek, moom daa bëgg bon nii rek, moom bon ko neex rek, moom maanaam bëggut lu baax. Mooy li ma waxoon, moom du nit, du as gor, du sénégalais, du xalaat, rus, bëggut Sénégal. Waaw, bëggut lu baax, bëggut te ku bon la bëgg, la bañ la bëgg, te bëggut lu baax it nag. Mooy keneen ki yées moom moo ci gën a torox moom, ay bàkkaar mën na ko cee fekk, soof Sénégal yi mën na ko cee fekk. Képp ku mu dëkkal da nga koy soof, ndax jamono bi ñu toll moom Macky Sall ku ko bëgg say doom sax dañ lay bañ, say doom dañ lay bañ. Ku ko bëgg say baay sax dañ lay bañ, wala say ndey boo dee da nga ko bëgg. Ku ko bëgg say dëkkandoo dañ lay bañ. Waaw, léegi nag ki gën a yées nag mooy kooku ma wax, mooy yambaram xaj mu bon moom nga xam ne moom dafa torox rek, moom lekku ci benn dërëm, waaye soof gum soof, maanaam bañ gum bañ Ousmane Sonko moo tax fu mu mën a làqoo ji, donte ab xaj la bi gën a bon ci àdduna bi, xaj buy màttee ko lekk sax doomu aadama mën naa dem ànd ak moom, ndax moom daa bon noonu rek, bëggut lu baax. Ku bëggut lu baax nag boo gisee ko bon da ngay ànd ak moom, ndax la nga bëgg moom moo ko man. Kon ñii rek ñooy ñi nga xam ne ñooy wateel Macky Sall, ñooy ànd ak moom, ñoo koy jàppale.